Yi ñuy seetaan fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di siyaarewaat bu baax ci bisub juróomeelu koor fii ci dëkk bu sell bi di Boqaam Njaareem bi. Nu fàttali leen rek ci gàttal ni ñu ko baaxoo defee saa yoo xamee ne wàcce nañu sunu kaddu ci Fulkul Mashxon ci teewaayub Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Nu taataanal leen ay kaddu ci jëmm joo xam ne ci liggéey bi la bokk, jiituñu ci, te la mu ñu cay wax mën nu caa jariñ dara. Looloo sabab tey ñu toog ak sunu sëriñ, sunu kilifa, suñu lépp, di Sëriñ Muntaxa Géey Fulk. Xam ngeen ne dootu di waxati naa mooy kii ci Fulk, jëratu ko, ndax ñëpp xam nañu ci tolluwaayam. Waaye nag baaxoon na saa yoo xamee ne dajee nañoo ak moom rek, ñu wut ci moom bind boo xam ne dana tax ëllëg ñu mën koo jariñoo, ñun ñi nga xam ne ñu ngi door a dund Fulk. Moom nag yaakaar naa su ma juumul, at yi mi ngi ci bëgg a yàgg lool. Moo tax nu bëgg a waxtaanee ak moom ci taarixub Fulk tey. Lan mooy taarixub Fulk? Mooy moom ci jëmmam, kañ la ko tàmbalee jàng ak nu mu ko jànge ak digganteem ak xasiide yi, fi nga xamante ne bii fa la ko xasiide yi indi tey. Loolu dana baax ci ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi doog a door. Kon nu maase déglu ko.
Maa ngi koy jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salaamuhu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa radiyallahu an cheikhina Cheikh Ahmadul Xadim. Noo ngi leen di delloo nuyoo, di leen sant, di leen ziara, di ñaan Yàlla mu dajawaat fi déwén ak déwén yu bëri bëri ci suñu Borom nangul liggéey bi ci barkeb sëriñ bi. Noonu nga ko waxee rek, moom am naa ci fan ndax 1978 laa ko tàmbali jàng. Ren mooy ci 43 at. Di ki sant sëriñ bi, ndax lii cant gu rëy la. Ku ci Yàlla boole, sëriñ bi boole la ci, mënoo ko sant sax, da ngay jéem rek. Ñu ko waxee nag, xasida yi moom amul fu mënta yóbbu doomu aadama. Xanaa la cay manqué ci doomu aadama lay manqué, waaye xasida moom amul fu mën a yóbbu doomu aadama. Fu mu ko mën a yóbbu sax, amul kenn ku ko mën a yóbbu, ndax fa ko borom jëlee, walu yi sax yegguñu fa. Kon li ci am solo rek mooy pas-pas bi ak sellal gi ak yëg gi ak fonk gi ak ormaal gi. Loolu rek la xasida laaj. Te ak it di ko def ngir jëmmi sëriñ bi kese. Waaye lu ci rax rek sëriñ bi génn. Sëriñ bi dafa fiir lool. Xasida yi ñun ñëpp wax naa ba tey ni am ci xaalis moo gën a yomb am ci Sëriñ Tuuba. Am ci xaalis yomb na lool, waaye am ci sëriñ bi yombul de. Ndax sëriñ bi dafay yër xol, moo tax. Waaw, xol lay seet. Ku yër xol nag mais su ko nax. Te sëriñ bi xol lay yër. Moo tax fi mu ne nii bi may ñëw Njaaréem rek, su ma ñëwoon ci sama xel, xanaa fukki ren jii nag, xanaa loolu mën naa fa am 100 000. Fa amoon 100 milliards amoon njëriñ, te sëñ bi génn na. Waaw, sëñ Mountakha di man foo ciy dem ak loo ciy def, jublu ci liggéeyal sëriñ bi rek. Waaw, ndax borom moom loolu ci jublu woon, liggéeyal ci borom rek. Xasida li muy defal nit ki koy jàng daf koy bett, waaye du lu muy yaakaar, du lu muy séentu. Waaw, loo ci yaakaar di ko jàng wala nga séentu ko di ko jàng rek, loolu mën na laa teggi. Waaye la lay cay jëriñ yow mi koy jàng, du loo yaakaar, du loo séentu sax, da lay bett rek. Waaw, ndéem moom mi ko def, moom sëriñ bi, ñoom moom la xasida yi bett. Waaw, noonu la ko bind de. Waaw, dafa ne huddan wa nuuran wa ridan wa baraka faja'ani, njub ak ngërëmal Yàlla ak yërmande Yàlla ak barke. Ñoom ñeent ñi dañ maa bett ci fekk maa ngi tëgg xasaay ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom dañuy bett. Rawatina kii. Kon li ci am solo rek ci mooy ni ma ko waxee rek, mooy def ko rek ngir jëmmi sëriñ bi kese. Yombul nag, def ko ngir jëmmi sëriñ bi kese yombul de. Moo tax man la am ci xaalis yomb na lool, waaye am ci sëriñ bi de yombul.
Ndax sëñ bi day yër xol te lu ci am rek mu génn. Sëñ Mouhamadul Bachir nee na fii ci kër gi Sëriñ Tuubaa woon mu bis ne Mouhamadul Bachir, na ngeen ormaal sama xasaayid yi, na ngeen fonk sama xasaayid yi, na leen wóor ni sama xasaayid yi wuutiloo ma leen ak dëgg sama cër yi jox leen ko, ni ma la yemale képp. Kon loolu kenn xamul nu mu toll. Wax ju yaatu la woon sax, nee na keroog wax na ma ci wax ju yaatu, nga xam ne ci la bokk. Ni ma man ku bëgg am ci man dara day boole ñaari muñ yii: muñ coono yi jaamu Yàlla, muñ bànneexu mooy Yàlla. Mais ku muñ ñaar yii da nga am ci man li nga bëgg. Da ngay muñ coono yi jaamu Yàlla yi, muñ bànneexu mooy Yàlla. Waaw, ne ñaari muñ yi ngay boole. Waaw, yombul nag. Waaye nag nan góorgóorlu rek, nan fabu rek. Gannaaw bëgg nañu, nan wut rek, ndax lu yàgg-yàgg ñu wutul bëgguñu duñu yem ak ñoom. Waaw, am na ñoo xam ne bëgguñu wutuñu nag, bëgg nañu noo ngi wut. Kon nan rafet njort, góorgóorlu rek. Waaw, barkeb sëriñ bi rek ak yërmandeem ji yaatu ji rek ak ndimbalam mën nañoo ok. Keroog fii ci wax ma ci wax joo waxtaan woo ci la waxee ni ma Mouhamadul Bachir, taal bi ma taal mooy yoonam bii, taal bi ma taal Yàlla bindul ku ko mën a fay. Waaw, fii ci kër gi la ma ko waxee ni ma taal bi ma taal Yàlla bindul ku ko mën a fay. Te tekki ni ma sax man mii ko taal sax mootuma ko fay man. Waaw, ne loolu ko teg ne man mii ko taal sax mootuma ko fay man. Kon yoon yi moom noppi na ci. Li ci des nag, góorgóorlu daal. Moom góorgóorlu rek, góorgóorlu gi amul fu mu yem. Nan gën a góorgóorlu rek, gën a dajeeg tawfiix sëriñ bi. Sëriñ moom mi ngi fi, du fi jóg, mi ngi gis, mi ngi dégg, mi ngi xam, mi ngi yëg, mi ngi dem, mi ngi dëkk, dara ëpp ko. Waaw, am nañu tey ci fii nu koy waxee, am na ñoo xam tey nii nu toogee, ma xam yaa ngi sol yére bu ñuul, ki sol yére bu weex nanga ba noonu la ñuy toogee sëriñ Tuubaa di wax ak moom ba nii nu koy wax ba faaw. Am na ñu yegg foofu, am na ñoo xam ne yegguñu foofu, waaye bu ñu waxee ak moom ci soxla dañ leen tontu si, daañuy dégg tontu ba. Am na ñu yegg foofu. Bu dee ko mel ni man nag, xam ne foofu yëpp newoo fa, mën nga gént gis ko rek, gént ñëpp koy def. Waaye fii ma la wax ni am na ñu yegg foofu. Loolu lépp nag moom li ñu koy may rek mooy yitte ju kawe rek. Waaw, yitte ju kawe rek. Li nu wuute rek mag ñi rek, nun duñu bari leen bëgg, mag ñi di bëgg Sëriñ Tuubaa kese, boole wuñ ci dara, bëgguñu leneen, xool ñu leneen. Waaw, moo tax li ñu mën duñu ko mën a bokk. Ñun dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg mburu lamb yi, bëgg musiciens yi, bëgg waykat yi, bëgg xaalis, bëgg kër gu rafet, bëgg loolu li ñu boole moo mënta ànd. Loolu rek mooy suñu problème. Waaw, xasida yi jàng noo ngi jàng ba dee, waaye demut noonu, demut noonu. Ndax ni ma la ko waxee rek, ni ma ko waxee rek, sëriñ bi daal dafa nan ko gëm daal. Sëñ Jóob Dagana laaj ñu ko fii ci kër gi ne ko xanaa gis sa jëmm de baax na, mu ne waaw baax na kay, waaye gëm gee gën, gëm gee gën, ndax tubaab bi gis ñu ba tey te jëlguñ ci man. Kon na gëm gi dëggu, na bëgg sëriñ bi it nag. Loolu laa jeexale. Ñun ñëpp koy wax, koo gis ma bëgg naa Sëriñ Tuubaa, waaye ñu ko def bariwul de. Sa maas gi duñu koy wax nii rek, waaye bëgg Sëriñ Tuubaa lu jafe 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 jafe. Sëriñ Saliou woo ma ko wax radiyallahu anhu, woo ma ci këram gi ci Tuubaa ni ma dama laa bëgg dimbali ci bëgg Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax. Muy bëgg Sëriñ Tuubaa li koy wéral ci taalibe, da nga bëgg Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon, bañ la Sëriñ Tuubaa li mu bañoon. Ku deful loolu sa bëgg Sëriñ Tuubaa wéerugul. Ndax noo ngi foofu, bëgg na Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon te di ko bañee la mu bañoon, ñi ci nekk bariwul de. Te ne loolu de ku ci nekkul sa bëgg Sëriñ Tuubaa wéeragut. Kon nag waaw, Baay Faal ak waaw. Ndaw Waaw, dama
Dañoo gis nga bëgg Cheikh Ibra Fall rek. Xam na ne sonn nga, waaye sa bëgg Cheikh Ibra moo tax.
Maa yey de, maa yey de, ma bëgg Sëriñ Tuubaa ko de. Ndax Sëriñ Cheikh Fall ku ko bëggul, bëggoo Yàlla, bëggoo sëriñ bi it nag, bëggoo lislaam it. Loolu daal xam naa ko. Waaw. Moom ku ko bëgg sa tawfeex la rek. Bëgg Cheikh Fall moom ku ko def rek da nga Yàlla la dara dimbali rek. Loolu rek la.
Ndax moom moo gis sëriñ bi, moo dégg sëriñ bi. Du ma ni moo xam sëriñ bi de, ndax sëriñ bi sax moom nee na ku Yàlla xamoo ko, waaye daal sañ naa wax ni moo dégg sëriñ bi, moo gis sëriñ bi, moo dégg sëriñ bi. Si Mor ba ci njaari fii, si Mor wax na ba tey ni ma lu bët metti metti metti, boo ci defee juróom-ñaari Cheikh Fall mu wér, ndax moo gis sëriñ Tuubaa moo tax. Wax na ma ko ba tey moom sëñ Mor, nee ma sax boo koy def sax doo fattu sax. Waaw, Cheikh Fall, Cheikh Fall bu mu jël yaa ngi raay sa bët, moo doo wax ma métti, waaye doo fattu sax. Wax na ma ko ba tey, ndax moo gis sëriñ Tuubaa moo tax.
Jërëjëf.